مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu mas nay tëgg jëm ci Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu. Sëriñ bi ne loolu lu mu, ñu ne ko Babacar Sarr de la. Mu ne xëy na bu ñëwee wax li mu ci jublu. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko waaw Babacar Sarr, lii loo ci jublu? Mu ne ko danga bëre ba daan te bàkku woo, ma muñ ko ba mënatuma koo muñ, moo tax may jóg di bàkku. Sëriñ bi ne ko ah Babacar, danaa bàkku de, waaye dafa jotagul. Ne ko sama dëkk ba ñu naan Tuuba ak sama jumaa ja de laay bàkkoo. Siiw na. Sëriñ Tuuba dañuy leeral ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yi ñi ngi tënku ci yéene yi, te it nit ku nekk la mu yéene rekk loola lay am. Su ko defee Sëriñ Babacar Sarr moom xawma lan la jublu ci bàkku, waaye sëriñ bi moom xam naa ne sant la jublu ci bàkku. Sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala la jublu ci bàkku. Ba tey itam bu ñu xoolee sëriñ bi xam ne bari na lool ay kiimaan, waaye dëkkam bi ak jumaa ji ak mbindam yi ak doomam yi ñooy kiimaanam yi gën a màgg ci moom. Bu ñu xoolee dëkk bi ay kiimaanam bokk na ci nee na jaamoo fi benn fan mooy tolloog jaamu at feneen fudul moom ci dëkk bi, ci ni mu ko leeralee ci ay waxam. Naka noonu mbindam yi itam lu mel noonu moo ci nekk, ndax léeg-léeg nga gis xasida gu gàtt mu wax ne jaamu Yàlla lu bari la ci ay at, tey du yam ci jaamu Yàlla kese, waaye jaamu gu ñu nangu. Loolu nag du dara lu dul coobare Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo digle julli ak woor ak génne asaka. Te moom sunu boroom subhaanahu wa taala moomu la Sëriñ Tuubaa daan jëflanteel ak a waxanteel. Fi mu ne boo yëree mbindi Sëriñ Tuubaa yi, li ci ëpp day wax ne kataballahu tabaraka wa taala, sunu boroom bind na ne nangam ak nangam ak nangam ci man. Xoolal falaaxi bi fadlillahi fi lawxihi jara bi gayri mixaain duuna makrin wala xawfi. Xam na moom ak texe moom sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko garanteel. Ak lim bind itam ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfaahu almalaikatu ila Tuuba. Yu bari la. Nga xam ne kon sëriñ bi li muy wax lépp lu ñu ko wax loola, waaye lu ñu ko binduloo itam lay doon. Moo tax mu koy bind. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci topp ci ginnaawam, bàyyi ko sunu lépp te liggéeyal ko. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar loxo nee na fu ngeen fi dégg lu baax dafa jaar, waaye fii la jëm si. Ana lan mooy lu baax? Lu baax mooy lu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala ak lépp luy dolli tuyaaba ëllëg. Waaye lépp loo xam ne day wàññi tuyaaba, loolee kat nekkul lu baax ci ab jullit wala ab murit. Wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuuba nee na maa kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Nee na wa anta fihim jooju du fi jug mukk. Loolu li sëriñ bi jàngale foofu mooy wax ji sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko waxoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, naa ko yéefar yi duma leen mbugal mukk li feeg yaa ngi nekk ci seen biir. Mbugal moom yi muy wax nag mooy mbugal moo mu mel ne ma mu daan def ñu njëkk ña, te mooy lu mel ne taw ay doj ci seen kaw, wala labal leen ci géej, wala wan, wala wax suuf si mu wann leen, wala yu demee noonu. Sëriñ Tuubaa nag dañoo bëgg a xamal ne jamono ju nekk am na ku fiy taxawe taxawaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba tax sunu boroom subhaanahu wa taala di yërëm ñëpp. Moom nag jamonoom moo taxoon sunu boroom subhaanahu wa taala yërëmoon ñëpp. Law tazayyalu la adabna alladina kafaru minhum adaban alima. Wallahu a'lam.
Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na lislaam ak alquran ñoo ma fi bàyyi, maa leen fi bàyyi manit. Fu ñu yam falaa yam, fu ma yam itam fa la ñu yam. Inna diina inda Allahi al islaam la alquran wax. Sëriñ bi nee na nasaa lil islaama inda gurbati ladal jazairi muniru turbati. De wane ne suñ borom subhaanahu wa taala jox na ko lislaam ak yeneen bayit yu baree baree bare. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na diine mooy laabire. Ba tey itam kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maxruufi wa tanhawna anil munkar, loolu la alquran wax ne yéen jullit ñi yéenay xeet wi gën ci xeet yi, ndax da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba nee na njàngum xasiida day jolli tey diib. Njàngum xasiida day jolli tey diib. Jolli mooy kawe, diib mooy bañ a gaaw. Ci lii la ñuy xamee ne kon sëriñ bi njàngum xasiida yitteel na ko lool, ba mu ñuy leeral ni ñu koy jànge, te mooy di ko kaweel bu baax, ndax neewoon na fu kàddu ga yam fa la seytaane di yam. Su ko defee diibal nag mooy tax ki koy diglu gën a mën a teewlu bu baax a baax a baax. Kon njàng mu diib day tax nit kiy jàng di gën a mën a teewlu. Wallahu aalam. Ba tey am na bis Sëriñ Tuuba nekk fa mu daan tombale mag ña, ba tàmbulee tomb am ku ne sëriñ baa ngi waxtaan. Sëriñ bi ne ko waxtaanuma de. Ne ko xam nga luy waxtaan? Ne ko waxtaan mooy kii wax, kii wax, kii wax, ñu tànn ca benn, man nag damay jàngale. Daal di nekk ca loola. Fekk am na naar bu fa nekkoon. Naar boobu daan ne ko hada min qawli ibni ataillah. Xëy na la sëriñ ba wax loolu la koy wax ne ko ci wax Ibnu ataillahi la bokk. Sëriñ bi ne ko laa min qawli ibni ataillah, innahu min ataillah wa ma kaana ataau rabbika maxsura. Ne ko déedéet de, bokkul ci wax Ibnu ataillahi de, lii de may la rek gu bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala, te may suñu borom amul ak takk, dee su ko takk. Su ko defee lii indi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa ya. Li tax ma indiwaat ko daa am ay wuute ci waxin yi. Mel na ne waxin wi nag wu leer la, waxin wi nii wu leer la. Su ko defee Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wajal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbaka wa astau nuura. Xam naa naar bi nag daa gisul bayit wii sëriñ bi wax, te mooy li mu wax ne liy jóge ci ab dënnam mooy leeral nit Yàlla yépp. Mel na ne itam waxtaan wi tegu ci waxtaan wi dana gën a leeral loolu, ndax nee na lu ab yonente am moo ko ko jox. Lu mel nii nag sëriñ bi daana ko wax ci Sëriñ Mbay Jaxate, te mooy dee leen ko déglu ndax ci sama làmmiñ lay waxe. Naka noonu itam ñi jiitu ñëpp ay nit ci ay nit Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, li ñu daan wax lépp ci wax yu am njariñ ci Sëriñ Tuubaa la jóge. Xaada lahu la Maxtaar lahu, ba ci man mii leeral gi may leeral waxam yi nga xam ne amul lëndëm. Wallahu alam. Ba tey am na bis mag ñi di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa naan lan la, ñii naan Yàlla la, ñii naan yonante la, ku nekk di wax sa xalaat. Sëriñ bi ubbi na leen, nu ngeen may woowee, nu ngeen may woowee, nu ngeen may woowee, wax leen ko ba muy ñetti yoon. Ñu ne tekk rek. Sëriñ bi ne xanaa da ngeen di wax ne Yàlla la? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne man na ko waaye matu ko de, matuta wax, ndax xul huwa allahu ahad. Xanaa da ngeen wax ne ab yonante la? Ñu ne ko waawaaw. Sëriñ bi ne ab yonante lu mu am maa ko jox, baa maa ko ko njëkk a xam. Xanaa da ngeen wax ab sëriñ? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ab sëriñ bu ma daggoon sama we jàpp ca baaraamu sànq leeñ ba di leen wan leen, bu ma daggoon sama wewu baaraamu sànq leeñ bi sànni ko cib àll, mbindeef mu dox ba yam ca wewa, wewoowa moo gën ci yow sëriñ booy dégg ci àdduna. Daldi ne sunu barsàq, sunu digganteeg barsàq soreetul, Te wax leen ki ma doon xaju fi. Daal di wëlbatiku wan leen ginnaaw. Bi muy dem am ku ne Mbàkke yaay cëy, ne ko yow yaay cëy. Sëriñ bi ne ko foofu la, foofu la. Maanaam sëriñ bi dañuy yéemu ci moom rek, waaye du tax ñu xam mooy kan. Su ko defee sëriñ bi daa bëgg ñu bañ koo jàppe Yàlla, te xam ne tàqali wutoo wut ak Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ñun li muy wax rek la ñu mën a jàpp, te mooy li ñu war ñu koy wax ci moom. Su ko defee bokk na ci ay turam nag Abdullahi, jaamub Yàlla bu mel ne Yàlla bëgg. Bokk na ca xalilullahi, xaritub Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Bokk na ca xabibullahi, soppeb Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Bokk na ca jaarullahi, dëkkaaleb Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ca xadiimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, kuy liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci way ko ak tagg ko ak julli ci moom. Su ko defee baat yi nag, ñi xam dara ci tasawuf xam nañu ne baat yu kawe la, ñi xam dara ci Yàlla itam xam nañ ne kenn mënu koo weesu. Wallahu aalam. Ba tey am na ñu mas a wax Sëriñ Tuuba ne ko Sëriñ Maam Moor Jaara de da nga koo defalul li ngay defal ñi ci des. Sëriñ Tuuba ne leen li ma ko defal de defaluma ko kenn, ndax dama romb néeg ndey yi ñépp ñëw ba ci moom bokk ak moom néegum ndey. Ndegam sëriñ bi moom leer na ne bokkut ak kenn dara, kon lii mu defal Sëriñ Moor doy na sëkk ak may ak ay xéewal akuk jagleel, ndax fu ñu ko tuddee dañuy wax moom Soxna Jaara radiyallahu taala anha. Ba tey Sëriñ Mbay Saar am na bis mu taxan ba ñëw fekk maam Cheikh Ibrahima Fall root bay bale, ba mu sëppee aw sayam ne topp leen fii, man damay liggéeyal Yàlla sa boroom. Sëriñ bi dégg ko génn ne ko tuubal loolu nga wax. Mu ne ko tuub naa ko. Sëriñ bi wax ko ba muy ñetti yoon ne ko tuubal loolu nga wax. Mu ne ko tuub naa ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi ne ko xanaa xamoo ne nit mën naa jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala 70 at te mësu cee jeng benn yoon, te du tax ñu nangul ko dara ci jaamu Yàlla googe. Ne ko waaye man de képp koo xam ne danga nekk ci sama kër gi, bàyyi ko ci sama buntu néeg bi, dox ba ci sama buntu kër gi, moo ëpp doole jaamu Yàlla 70 at yu ñu nangu. Ne ko Mbay Saar, dama mel ni ab baara yinde. Xam nga luy baara yinde? Mooy koo xam ne daa nekk ca bitti di defub liggéeyam, waaye di def liggéeyub ki nekk ci biir. Noonu laa def ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba mujj sunu boroom subhaanahu wa taala bég ci liggéey bi lool, sëq ci jaam ñi jox ma muy am neexal te pay gi ñëwagul. Xanaa ab tubaab de bu la liggéeyloo ba xolam sedd ca liggéey ba nga ko doon liggéeyal, mu sëq ca wurus ak xaalis jox la, xanaa lew na la domm. Mu ne ko waawaaw. Sëriñ bi ne ko sëq boobu ma sunu boroom subhaanahu wa taala jox, ku ca bokk bu ma neexee ma lay digal jaamu Yàlla, di la tere mooy Yàlla ba nga faatu, ma wax sunu boroom mu tàbbal la safaanu àjjana. Bu ma neexee itam duma leen digal dara, bu ëllëgee ma tàbbal leen aljana. Ndax diggante Yàlla ak jaamam yi kat yoonu kenn nekku ci. Ne ko sëq boobee nag ku ca bokk da nga jébbalu bu la neexee ak bu la neexul. Waaye man képp koo xam ne dangaa jébbalu ci man te bis ba nga jébbaloo ci man laa la mujj a teg bët, du tee danaa la tàbbal aljana. Siiw na. Wahaba li xayrul wara shafaa fi man uhibbuhum wa hum jamaaha. Kullu muridin bi yaluuzu yazadu wa innahu min al adha mubaadu. Wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi shuhada tabyaddu. Tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wan nabi lan yushkara. Bay yooyu mel na ne siiw na. Wallahu a'lam.
Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahu daana soccoo banti werek, siiw na. Kon li ñuy jànge ci nettali bi mooy daana socc moom sëriñ bi. Su ko defee socc itam sunna la, sunna la soo xam ne bariwul lu ko gën a màgg, waaye daa mel ne ñu bari dañu koo xaw a doyadil. Te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na day faj lépp ba mu des faatu, tawati faatu. Nee na itam day merloo seytaane moom soccu, di gërëm loo Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Kon ku ko mënoon da ngay def fooy jàppoo rek ci waxtu julli yi, waxtu wu nekk rek nga socc door a jàpp. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax nee na bu ma bañul woon a sonal sama xeet wi, danaa leen digal ñuy soccu ci julli gu nekk, bala ñoo jëm ci julli socc door a jàpp dem julli ji. Nee na itam julli gi nga soccu gëne na gi nga soccuwul 70 daraja, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba daana taal mattum njalambaan di jàng xasiida ba mujj muy taxaw ci kaw xal yi ba mu fay te du ko yëg. Kon loolu li muy tegtale mooy daana jëfandikoo njalambaan, te it jëfandikoo njalambaan kon lu baax la, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba nee na Tuuba jàng alquran ak jàngale ko laa fa digle, ne ab jaayukaay sax bu fa amee bu wala boog bu mu fa am wala bu fa amee nañu koy woowee ab ja, bañ koo wooyee weneen tur. Su ko defee sëriñ bi dañuy xamal ne dëkk bi nga xam ne mooy Tuuba, jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ak liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te mooy liggéeyal ko moo ko tax a jóg. Dëkk bu nekk nag am na lu tax mu jóg, am na loo xam ne itam moom lay gën a siiwee, mooy gën a doon yitteem ji gën a siiw itam doon yitteem ji gën a kawe. Fii ci Tuubaa nag moom yitteem ji gën a màgg mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak liggéeyal sëriñ bi. Bu ñu ci nekkee def nañu li ñu war, bu ñu ko deful bàyyi nañu la ñu war. Ba tey lii Sëriñ Tuubaa wax te mooy ab jaayukaay bu mu fi am, dana xam le ne Sëriñ Tuubaa soxlawu fi dëgg dëgg yokku zaahir, waaye yokku baatin la fi soxla. Kon war na bépp murit bu fekkee mënoo di jàngale alquranul karim itam nga sax di dimbali kuy jàngale alquran, te waxtu wu nekk ngay xamal sa njaboot li taxoon Sëriñ Tuubaa sos dëkk bi. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Abdullahi Jaane bi mu nekkeek Sëriñ Tuubaa ca gànnaar, sëriñ bi da ko santoon muy jàng ba mujj nit ñi bu ñu ko rombee naa ko sa morom yépp di liggéey, yow ngay jàng rekk. Mu wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko Abdullahi, fii de liggéey ak jaamu Yàlla jëriñuwu fi dara, ndigal rekk moo fi jariñe. Siiw na. Sëriñ bi da koy xamal ne moom mi mu àndal xam na lépp, xam na itam ku nekk la gën ci moom. Moo tax ku ci ne la mu la digal mooy li gën ci yow, moo lay jariñ itam. Ci lii ci ngay xamee ne ak tànn mooy li gën ci lépp. Ci misaal, bu fekkee kii 2 at moo ko dese ci àdduna, kii 60 at moo ko dese ci àdduna, ku ci ne am na lu lay gën a jariñ fii ak fa nga jëm. Xam-xam yu mel noonu nag ñi koy xam duñu ko wax, duñu ko wax mukk ci lu dul ndigal. Moo tax mel na ne sëriñ bi nga xam ne mën na ab sëriñ bu àndeek boo àndeek moom, la ca des mooy topp ndigal, bàyyi tere, tey rafet njort lool. Boo ko mënul nag kon bay boo nga bàyyi ko dem ci beneen sëriñ. Su ko defee fi mu toll nii nag sëriñ moom daa mel ne day bëgg a jeex, te it ñi ittewoo lu baax itam noonu bareetuñ. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wallahu ahlam. Ba tey sëriñ Moxtaar Penda nee na mas naa ànd ak Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu dëkk bu ñuy wax njàngu rab, waaye dëkk bu ñu àgg sëriñ bi da koy teggi. Waaye nee na am na dëkk boo xam ne ba ñu fa yeggee sëriñ bi da ko fa yónni ndox. Ba mu demee ba dëpp dajeek ay jigéen ñu naan njëkkante laa ngi, njëkkante laa ngi, bu ma yëgoon gaaw.
Boole koo kiy tàccu. Bi mu agsee, sëriñ bi ne ko: Moxtaar, foofu mu ne de, jigéen ñooñu nga dajeel de, ci sunu mbir la ñuy wax, waaye xamuñu ko sax. Siiw na. Soo defee kon léeg-léeg waaye wax loo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko koy wax loo te du ko xam. Ba tey mag ñi daanañ faral di listixaar ci lu mel ne li ngay njëkk a dégg boo dajee kenn. Sunu boroom subhaanahu wa taala nag kenn xamul lan la, waaye moo moom lépp. Boo ko dee xool ci lépp waxtu wu nekk, mu mel ne kuy wax ak yow ci lépp. Gis nañu ne Sëriñ Tuuba daana faral di listixaar ci alxuraan lu bari, te fi mu ne aay yi dañuy mel ne luy wax ak yow. Wallahu ahlam. Ba tey am na ku mas a ànd ak Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu, ñëw ci Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaara lahu. Ba mu nuyoo ba noppi, xamal ko ne ci fere yi la bokk, waaye bi muy jébbalu dalaa fekk ci tukki bi, ma jébbaloon ko maam Cerno, mu jébbalu woon ci maam Cerno, doon xaar nga ñëw. Bi mu waxee loolu, Sëriñ Mbay Jaxate ne ko: ah, jébbaluwaatal. Sëriñ Mbay Jaxate ne ko: jébbaluwaatal. Sëriñ bi ne ko: ah, du ko jar de. Sëñ Mbay waxaat ko ne ko: jébbaluwaatal. Mu daal di yeesluwaat. Sëriñ bi ne ko: war ngaa sant Babacar Jaxate de, ndax lu dul agsi fii kat agsi fee ko gën. Kooko ne ko: man de sama ñaari waajur sax de dañoo jiitu woon, te bëggal naa leen aljana, te xawma lan lañu liggéey lu leen ko mën a may. Daan ne: ah, xanaa lenn xam naa ne de bi nga nekkee ci tukki bi moom am na at moo xam ne la njaboot gi doon dunde, ñu daa ko yóbbu ca maam Cerno, sàq ma ñu ko daan dajale ñoom ñoo ko liggéeyoon bàyyi ko fi. Sëriñ Tuubaa jox ko limub ay rakka ak la mu cay war a jàng, ne ko boo noppee fas ko ci. Muy bëgg a jug dem, Sëriñ Bay Jaxate ne ko maa lànk. Mu ne ko maa lànk. Sëriñ bi ne ko kon baax na, def nañu li nga li gën a gaaw, am nañu ko. Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko mayoon làmmiñ wu am barke, nga xam ne lu mu wax rek suñu borom subhaanahu wa taala ànd ci ak moom. Su ko defee ci biir nettali bi ci la ñuy gën a xam ne sëriñ bi bëggut a def lenn loo xam ne day waral xel yi jaxasoo. Ba tey Sëriñ Bay Jaxate itam xam na lu bari ci sëriñ bi, loolu danañu ko jànge ci biir nettali bi. Ba tey innamal a'maalu binniyaati, fi mu ne léeg-léeg nga dégg waxin woo xam ne dafa xaw a ñagas, te fekk ne jublu ga mooy tax mu doon la gën a rafet. Sëriñ bi nag day xam jubluwaay yépp, moo tax bi Sëriñ Bay Jaxate waxee maa lànk, xam na li ci Sëriñ Bay Jaxate jublu, moo tax mu nangul ko ko, waaye nangul ko itam jëmm jooju nga xam ne moo doon sàkku loolu ci boroom ci sëriñ bi ngir mu sàkkal ko ñaari waajuram.